Wàllu tajwid moom, Yàlla dafa dogal ci ak mbaaxam, daara ji nga xam ne fa laa doon jànge, tout le temps dama koy wax te di ko sante Yàlla, di ko sante Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, borom daara ji. Daara ji damaa dem fekk leen ñu jàngale tajwid, te jamono yooya lu fi tumuranke la woon, daanaka xawu fe woon a am. Njàng, maanaam njàng jàngal xale yi ci tajwid. Bi ma demee nag daara ji, ma fekk fa loolu, mu xawoon a bizarre ci man lool, ñuy xëcc ka, dégg nga maam, di neexal ak shiin ak saad, te loolu daanaka xawuma ko woon a kii lool. Loolu moo tax ci tajwid laa jàngee, donte tajwid bi nag mën naa bañ a nekk lu mat dëgg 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 ci niñ koy sàkkoo dëgg dëgg, waaye nag dinañ la ci former formation boo xam ne nii booy génn dina tane daal. Yàlla dogal nag bi ma mokkalee tamit taxawaluma sama njàng, ndax ni nga xamee ne noonu laa doon nafar alxuraan yi ngir bañ koo fàtte, noonu laa doon tamit di gën a continuer di jàng tajwid. Tàmbale ko ci suyux yi ma doon kii léegi, ñi ma doon déglu, nga xam ne kaamil bi yëpp dama koy déglu ci suyux yi yëpp, te loolu xam nga dina la gën a, donte xamagoo luy tajwid nazariyan, mais dina la gën a dimbale ci ahkaam yi ak li nga xam ne mooy xuruuf yi ak maxaarijul xuruuf yi ak yooyu. Bi ma demee fee ci markazu sunna tamit, ci di fa may jàng, fi ma doon jàng ibtidaay, primaire, Yàlla dogal tamit ñu amoon fa benn oustaz boo xam ne ku jàmbaar la woon ci tajwid, moo ñu doon jàngal tajwid, mooy oustaz Sène. Maa ngi koy, xaw ma mi ngi may dégg wala du ma dégg, waaye maa ngi koy nuyu bu baax moom itam, xaw naa koo gëj a gis. Moom itam ku jàmbaaroon la ci tajwid, moo ñu yoroon matière tajwid. Loolu tamit ma gën cee profité waale, gën a yokkaat sama tajwid, en même temps di ko jàngal sama bopp tamit ci nu ma ko mënee rek. Bi nga xamee ne loolu tamit weesu na loolu lépp, ci diiran sama njàng mi yëpp tamit màddatu tajwid dama koy fonk lool, di ci dolli ko tamit sama bopp. Bi ma demee Imaaraat tamit ma gën cee am ubbeeku, ndax moom tamit dañ fa am ci durant kii bi, marxala jaami bi yëpp dina am tilaawa wal xifd wa tajwid, waaxid, ithnain, thalaatha. Ñu amoon tamit ay jàngalekat yoo xam ne macha Allah, foofu tamit wax dëgg Yàlla yokku naa fi lu bari loo xam ne nii nag Sénégal gi ci ay sew-sew xaw ma ko woon avant loolu. Moo tax bi ma ci gënee yokk tamit ba gën a gis ne gën naa cee kii, ma tàmbali ci beneen niveau bu gën a kawe, mooy commencé qiraat yi. Maa ngi am sama première ijaza ci riwaayatu Hafs 2018. Benn ku ma doon jàngal, Cheikh Mouhamad Rida Al Hawari, Ordoni la. Man tamit maa ngi koy nuyu, xam naa déggul wolof ji may wax sax, waaye maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ziaroon naa ko ci sama benn interview bu ma defoon ak Al Arabiya. Ginnaaw loolu bi ma taxarujee ba iltixaaq ci majmaul Quran karim bi Shariqa tamit, fekk tamit sama tajwid ba tey maa ngi koy gën a fonk. Yàlla dogal, alhamdulilah, du ma ne itqaan naa, waaye itam xaw naa ci àgg ci niveau daal bi boo xam ne biñ ma testé nangul nañ ma tàmbale qiraat, ndax xam nga qiraat niveau la boo xam ne da ngay itqaan ba pare, ngay xifd, itqaan tajwid ba pare, door a dem ci marxala boobu. Te Yàlla dogaloon na tamit mutuun yi ñu def ci tajwid tamit maa ngi ko doon jàng ba mokkal ko. Tuxfatul atfal, matnul jazariya. Jazariya sax Yàlla dogal na def naa concours foofu ca Imaaraat ci xifd matnul jazariya, Yàlla dogal ma jëloon première. Léegi bi ma jëlee ci majmuul Quran Shariqa, ma commencé ci 2019, ci laa commencé na di jàng qiraat yi. Ma njëkk a jël qiraatu Asim, comme Hafs laa mokkale, ma boole ci Shu'ba muy qiraatu Asim, ma am ci ijaaza. Bi ma paree jël qiraatu Naafi, tàmbalee Warsh, après Qaalun, am ci ijaaza ci ñoom ñaar ñëpp. Continuer Ibn Kathir, am naa ci ijaaza, Abu Amr al Basri, Ibn Amir al Kisaa'i. Maa ngi ci qiraat sabi daal bi ma nekk ni, bu jeexee ma jeexal qiraat saba, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo, muy wax dëgg Yàlla performance yoo xamante ni yu am solo la ci ki nga xamante ni xëy na dafay topp soxna Nafisa, xam ne bu doon ci niveau daal dañ naan macha Allah kawe na lool ci wàllu gëstu ak jonjoo goo xam ne jonjoo na ko alquranul karim, ni mu ko waxee ci tafsir, waaye itam ci tajwid. Waaye ginnaaw bi nga xam ne wattu na ko, muy lu jafe ci âge bu xaw a suufee, mu teel a wattu alquran, waaye nag bàyyiwu ko, ba tax na loolu dimbali na ko ba concours yu bëree bëri def na ko. Est-ce que tam mën nañu xamaat parcours concours yi nga xam ne def nga ko, yan nga njëkk a def ak itam dugg gi nan la demee woon?
Maa ngi lay toon sax ci tajwid, ma fàtte tafsir. Tafsir bi tamit comme noonu rek, ndax man damaa bañ kumpa.
Waaw, di jàng alxuraan bi yàgg ba tey may jàng di dem rek te xaw ma lii may jàng lu mu doon. Defoon na ma problème. Moo taxoon it tafsir lu ku ci teel a soblaa. Ndax dama daan jéem a wut kaamil yi nga xam ne dañ koo tafsir, may def su may jàng kalima gariba bu ci nekk rek, baat bu kii, ma xool ko tafsir bi. En même temps tamit di sama njàng bi yëpp depuis Louga ba ci kii bi tamit amoon naa madda tafsir. Louga, ki ma doon jàngal tafsir moom tamit Cheikh Oustaz Saliou Kébé, maa ngi koy nuyu bu baax. Ku jàmbaaroon la lool tamit, macha Allah, ci tafsir, ci taxlil ayaat yeeg génne kii yeeg yooyu. Mu nekkoon tafsir matière bu ma fonk. Dama daan jël kay yeeg bic, bu oustaz di sharh benn kalima du ma ko bàyyi. Maanaam xam nga mën ngaa boo paree am nga sa muqarrar, waaye déedéet, maanaam bi sharh li muy wax, li muy sharh, baat bu nekk dama koy bind, damay noté. Loolu tamit boole bokk na ci li ma gën a dimbale ci tafsir bi. En même temps tamit comme alquran ci arabe la wàcc. Te Yàlla dimbaleen tamit luxa arab yi teel naa cee sob tuuti, teel cee xaw a am tuuti ak copte. Loolu tamit xaw na maa dimbale ba tafsir bi tamit ma xaw cee gën a góorgóorlu.
Te fàttali tafsir mooy firim alquranul karim.
Waaw, mooy firi alquran.
Kon tam lu am solo la.
Teel cee xaw a am tuuti tajriba ci bokk ci musaabaqa bu am tafsir, ndax maa ngi fàttaliku ba mu ci njëkkee bokk. Donte booba tafsir ba bëriwul woon, mais amoon na tafsir, mooy 2012 la woon. Boobu tamit daanaka taxul ma nekk ma ne ba tey xale laa rek ci gàttal, ndax boobu amaguma bac.
Macha Allah.
Louga la woon, concours national la woon, naari ñoo ko organisé. Sénégal gépp bokkoon na. Faran bi ci gënoon a kawe daa àndoon ak tafsir. Tafsir ba sax moom xóotul comme bii Maroc bi ni mu xóotee, waaye dinañ laaj ay kalimaat nga di ko tafsir. Laaj kalimaat yañ ma laaj ba léegi am na ci yu may fàttaliku. Ba ma taree ba pare, qaala laa tasriba alaykumul yawm, laaj nañ ma maa maanaa laa tasriba, ma ne leen bi maanaa laa lawma wala itaab. Laaj nañ ma qaalu tallaahi laqad aatharaka Allahu alayna, ma maanaa aatharaka Allah, mu ne ko faddalaka Allah. Loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax. Boobu maa jëloon première, bañ mayoon ma sax billet Màkka ma dem umra, man ak sama waajur.
Parcours concours yi nag.
Waaw, bu dee concours yi, maa ngi ko tàmbalee ci biir dëkk bi Touba, dem ci national, jàll ci international. Bokk naa concours yu bari Touba bi may door a mokkal 2005 defe naa. Am na concours ma bokkoon boo xam ne Markazu Sunna fii ci gaar bu mag ñoom ñoo ko daan organiser. Suñ daara ja yóbbu woon ma pour ma représenter leen. Boobu man maa jëloon première. 2007 tamit beneen yoon boo xam ne tamit boobu tamit ba tey ci gaar bu mag lañ ko doon defee, boobu tamit maa jëloon première. 2012 jël naa ci, gagné naa ci ay concours yu xaw a bari, moo tax dama koy boole ci année yi nga xam ne ci samay année la bokk moom 2012, 2018, 2022 ak 2024. 2012 bokk naa ci concours national boo xam ne Rabitatul Quran yi fi Sénégal ñoo ko organisé fii ci Touba, boo tey maa jëloon première. Bii ma lay wax bi am tafsir noonu Louga ba tey 2012 la woon. Am na beneen concours Burhan Sayfuddin, moom tamit national la woon, Jurbel lañ ko doon defee. Moom dafa amoon tajwid, mokkal ak tajwid nazari, maanaam dañ la laaj ci ahkaami tajwid nazari yéen. Boobu tamit man maa jëloon première.
Par théorie.
Par théorie, waaw. Da ngay boobu bu ñu la laajee asila nga mokkal ba pare, ñu laaj la nag ci kii bi, maanaam ak maa hiya ahkaamu nuunu saakina maa wal ixfa nangam yu mel noonu. Ci 2012 bi tamit bokk naa concours nday daara, booba la Macky Sall di door a jël réew mi. Madame Marème Faye Sall amoon benn association nday daara, ñu organisé woon benn concours Dakar, boobu maa jëloon deuxième. Am na beneen boo xam ne Louga la tamit, ba tey maa jëloon deuxième ci même année bi 2012 bi. 2013 tamit am na beneen concours national boo xam ne ñu ngi ko organisé woon fee ca Dakar ci côté aéroport bi, aéroport Léopold Sédar Senghor bu njëkk ba. Boobu tamit national la woon, maa jëloon premier. 2014 bi ma demee Pire tamit, musabaqaat baynal fusul, classe bu nekk tànn, maa ngi woon sana ula, ñu tànnoon ma, maa jëloon première. Léegi nag 2015 nag ci laa dem Imarat. Imarat concours yi ma fa bokk yëpp tontabar international, parce que ay jinsiyaat yu baree bari ñoo fa dajee.
Musaabaqa duwaliya.
Jaamial Qaasimiya bi ma doon jàngee dañ doon organiser jaamial jaayizatul jaamiatul Qaasimiya fii dawratihal ula, moo nekkoon 2015, man maa jëloon première. Fii dawratiha thaniya 2016, cinquième laa jëloon. Fii dawratiha thalitha 2017, nanguwuñu woon ma bokk, comme dama bokkoon ci première yi passé, ma bokk ci faran sunnati nabawiya hadith, ma jël première, parce que Quran ak sunna la woon ak hadith.
2018 fi dawratiha rabia, mu gën a nekk nag international bayna jaamiatil alam. Ñoo ko seqoon, fu ne lañ jógee woon. Ma bokkoon, amoon na 10 ajza, 5 juz'an, Quran kaamilan. Quran kaamilan laa bokkoon, ma jël markaz thalith. Booba la Sénégal tàmbalee nag di tafaawul ci musaabaqaat yi ak yooyu. Ñu ngi ko doon partagé que def yu baree bare. Waaye booba nag man ñëwuma woon parce que dama kaa def ba pare continuer sama njàng. Waaw, comme 2018 laa ñibbisi nag. Bi ma ñëwee Sénégal tamit ba tey noonu. 2022 ba tey ma bokk ci jaayizatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya ci faran tafsir, moom tamit ma jël première fii dawratihal ula. Ren ji 2024 ma bokk ci jaayizat Mouhamadin Sadis ad dawliya fi xifd wa tartil Quran wa tajwidihi wa tafsiri, ma jël markaz thani.
Fële ca Maroc.
Fële ca Maroc, waaw.
Waaw, mu mel ni sax foofu la ñuy xaw a taxaw tuuti, muy jaayisa boo xam ne deuxième place nga ci jël, te wax dëgg Yàlla mu doonoon loo xamante ni lu ñu war a sagoo la, war ko tam yëkkati, ndax deuxième sur le plan international tam loolu du lu ndaw, rawatina ci alquran ak tafsir suma juumut. Tam yaakaar naa ne amoon na tam wàccuwaay yoo xamante ni war nañ la koo jox ñun en tant que peuple Sénégal, donte ni am na sëriñ daara yoo xam ne sax jéem nañ koo partagé, waaye itam jëmmi kilifa yu mag yi nga xamante ni ñoo rawatina ñu féete ci wàllu administration, nañ ko waroon a joxee dëgg-dëgg gëdd bi xëy na des na. Xëy na nag yow loolu taxalaa jug sax moom, waaye jëmmi concours boobu dafa mel ni tam dafa amaat lu ci amaat, muy ginnaaw bi nga ko jëlee ba ñëw ñibbisi, dañ laa woowaat boole la ca ña nga xam ne ñooy lajnatu tahkim ba. Loolu itam mu doon loo xamante ni lu rëy la. Nan nga gisee loola nga xam ne defaat nañ la ko boole la ca, ak itam loola mooy lan?
Waaw, balaa may ñëw ci tahkim bi sax, ma wax tuuti ci concours boobu di Jaayizat Muhammad Sadis, ndax day concours boo xam ne wax dëgg Yàlla man ne mosuma koo gis ci àdduna bi yëpp niveau bi, parce que xam nga dañ naan maat tafsir rek umuman pour tënk ko, mais am na yeneen yu bari yu nekk ci biir tafsir bi, ndax tafsir bi dinañ la ci laaj maanil kalimaat, dinañ ci laaj maanil ijmaali, dinañ la ci laaj al balaaga, maa hiya al balaaga fi qawlihi taala nangam, bayaan balaaga, xam ngeen li ci nekk lépp, bayaan maani badi, lan moo tax suñ borom utiliser baat bii te waxut baat bee. Par exemple, bokk na ci asila yu suwaal yiñ ma laaj, walaw annahum aqaamu tawraata, fii am na balaagata xadf, am na lu ñu fi xadaf. Ma ne leen aqaamu ahkaama tawraat, mooy bi Yàlla di wax ci yahudi. Am na i'raab, te i'raab ba doonul fi'lu faa'il maf'ulun bihi, i'raab murakkab, i'raab yoo xam ne yu xaw a kii la. I'raab loo nañ ma masalan saa ma yaxkumuun wa kathiirun minhum jum ak yu mel noonu. Kon am na i'raab, am na balaaga, am na luga, am na yu baree bare. Tafsir bi door a ñëw. Kon loolu lépp ci biir tafsir bi la bokkoon.
Boobu yombutoon moom.
Yombul woon. Moo tax.
Ñaata la woon ñi ko doon participer?
Bu dee ñu bokk ci concours bi yëpp, 46 pays la woon. Bu dee ñu bokkoon ci faran bi, defe naa jege woon na 30 daal. Ci faran bi nga xam ne am na tafsir, ñëpp it ay góor lañ. Ndax xam nga ñun sama morom jigéen dañoo xaw a ragal tuuti. Ñemewuñ lu metti, te ba pare léeg-léeg tam njàng mi xëy na nuñ ko, waaw.
Amoon na yeneen sénégalais wala yow dong yaa fa nekkoon sénégalais?
Ci beneen faran bi nga xam ne nii amoon na benn sénégalais. Faran bi nga xam ne xamsa ajza la woon, amul woon kii. Mais bu dee faran bii ma bokkoon moom, man maa ci nekkoon sénégalais, maa ci nekkoon jigéen. Ñun ñëpp ay góor lañ. Am na benn waay bu ma romb ne ma: "Anti musharaka fi faran tafsir?" Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Hada faran lir rijal, kayfa tusharikina fii?" Ma ne ko waa baax na, sanara. Après kooku mu doon wax sax far Yàlla bokkut ci faayizoon yi. Après ñu tasewaat mu may félicité, ma ne ko yow yaa ma doon wax yaa bokk ci faran rijal. Moom fi mu ne nii kay du ma wax dara.
Góor ak jigéen.
Du góor ak jigéen, mbir mi du góor ak jigéen. Waaw, min zakarin aw unsa.
Wallaahi ndeysaan.
Mbir mi jàngal ak dogu la, ak dogu rek.
Mu mel ni ki ñoom xam nañ nag sa gëdd dëgg-dëgg, ndax lu tax ñu woowaat la.
Waaw, loolu nag xam naa moo gën a yokk, ndax gis naa ne ndeysaan cheikh bi nga xam ne moo jiitu woon lañ na taxkim bi, moo doon posé question yi tafsir bi. Day mel ne booy lu ñu lay laaj ngay tontu, dañuy istimtaa ci laaj yooyu. Laaj nañ ma lu bari, saa yi ma paree ñu foog ne pare naa rek ñu laaj ma leneen, mais alhamdulilah bi ma laajee ma tontu. Ndeysaan ca la jógee nag fonk ma lool, te borom xam-xam bu mag la ca réew ma, Cheikh Moustapha Al Bahyawi. Mu fonk ma lool te kii ma ginnaaw bi ñu ngi tasee ci hôtel bi, ci kii bi, ci restaurant bi, ndeysaan mu may kiiwaat di ishaada daal ci lim gis ak yooyu. Léegi nag man awma lu dul njekk-jekk daan may woo ci numéro Maroc boobu sax ñibbiseegu ma ci yoonu njëkk wi. Daan ne ma daal ginnaaw liñ gis ci concours bi yëpp dañoo bëgg léegi jël la nga nekk bokk ci lajnatu tahkim ci musaabaqa muassasat Muhammad Sadis lil ulama al afariqa, beneen musaabaqa.
Mooy nga bokk ci ñiy àtte.
Bokk ci ñiy àtte.
Waaw, mu nekkoon loo xam ne nag lu rëy la woon, ndax mosuma ko woon a def, rawatina njëkk koo def international bi chaklin dawli. Waaw, mu nekkoon tamit loo xam ne nii day nekk, waaw, lu rëy la woon daal ci sama parcours. Bi ma ñibbisee ba pare nag, daanaka 2 semaines matul, ci la kii bi ñëw, ma delluwaat. Biñ may présenté, wax nañ li tax muqaddima bi muy joxe, parce que man lañu ubbile woon jotaay bi sax ci xafla xitaamiya. Biñ waxee sama tur ak mudira bi tadrisil banaat bi mujamma Cheikh Ahmadul Xadim, tamma taayinuha udu ka lajnati tahkim takriman laha ba'da fawziha bi musabaqati wasat sadis faran tafsir ila axiri. Waaw, mu nekkoon tamit tajriba boo xam ne wax dëgg Yàlla bokk na ci tajriba yi ma gën a marqué ci sama dund. Shahada bañ ma ca wax it, damay wax ne shahada bi dafa am beneen taam, beneen cafka daal bu bokkul ak yi nga doon am, ndax sharakat fi lajnati tahkim ka uddu tahkim duwali madri dawliyan, am na nuñ ko bindee noo xam ne dina la yokk lu bari daal. Dina la yokk.
Loolu, est-ce que itam kilifa yi nekk fii yëg nañ ko?
Waaw, kilifa yi nekk fii de, ki ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di kilifa ak dëkk bépp. Yéeg na ko, safoo na ko, ndax bi ma ñëwee dalal na ma. Dem naa fa, wan naa ko diplôme yi mu kawee lool, te lii sax bi mu koy def booba beneen lu ñaareel li amagul. Waaw, mu teral ma teraanga joo xam ne itam xam naa du ma ko wax sax publiquement, waaye teral na ma teraanga joo xam ne ju rëy rëy la, ju rëy rëy. Kon na ko ñëpp ñi ko yëpp yëg ne sëñ Mountakha teral na ma teraanga ju rëy.
Teraanga jooju moom rëy na xanaa.
Waaw, rëy na moom, rëy na trop.
Alhamdulilah, moom de ko mën a teraanga.
Waaw, dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, moom dafa bëgg xam-xam te bëgg lu baax.
Bëgg xam-xam.